Waaleykum salaam wa rahmatullah. Suñ Mbàkke Sëy, ñu ngi lay nuyu di la siyaar yoonu ñaareel. Suñ Mbàkke, réewi arab yi neexuñoo tàgg ba duñ tawte de. Jafe nañoo tëju tubayul lool ci bàyyiku gu jéggi dayo gu nekk ci wàllu kaaraange. Jafe nañoo layalal lool la leen ko yóbbee. La leen ko yóbbee lenn dulul bàyyi guñ bàyyi njàngaleem borom bi tabaraka wa taala ci mbiru kaaraange nañ ko war a saytoo. Falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi diin. Yemul ci diine rek, mépp réew. Aaya boobu rawatina boo dee réewum jullit daf la concerné. Domaine bu mu mën a doon ci mbiru diine yeeg yu àdduna yi, bépp xam-xam buy avancé le réew, buy tax dund waa réew ma nekk ci seen loxo, buy tax kaaraangel réew ma nekk ci seen loxo, buy tax contrôle réew ma ak seen alal nekk seen loxo, bañ mën a amuk nawlonte ci seen moroomi réew, mën a am jàmm seen biir ak biti, mën a am ak dal ci biir ak biti, ku ñu jëflanteel mu tege ci nawlonte, kenn du leen jaay doole. Mënul ñàkk doomi réew ma ñenn ñu nekk ñu am fu ñu leen orienté ci bànqaas yi xam-xam yi, ci kaaraangeeg lu génn kaaraange, waaye kaaraange da caa rawati. Moom sa bopp mënoo ko woote wu mukk mu wér. Li ngay dunde na nga koo moomal sa bopp, li lay aar na nga koo moomal sa bopp. Kaaraange kenn du ko njëggaani, kaaraange kenn du ko jënd, kaaraange danga koy liggéeyal sa bopp, nga moom ko, di ko doxale ni nga ko bëgg a doxale. Loolu la borom bi tabaraka wa taala jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi ko njëkk a jëfe ak i saxaabaam. Résultat ba teel naa feeñ lool. Lislaam di ñëw, ñaari doole la fi fekk, Romain yi ak Perse yi ñuy concurrencé. Ñoom ñaar ñëpp la lislaam wàcce sababus méthode bi Yàlla joxe ñu war koo topp ci wàllu kaaraange. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Wa a'iddu jooju fi'lu amr la mabniyun ala xadfi nuun. Lu tax? Littisaalihi bi waawil jamaa. Waawul jamaa googu day dugal bépp jullit yaa ngi ci biir waaw googu. Day gën a feddliku nag ci ay jullit, mooy koo xam ne wala ñoo xam ne dañ leen dénk am réew, lañu war a gën a njëkk a fàggu moom ca seen bopp mooy seen kaaraange. Ndax bu loolu amut, ñi nga xam ne ñoom ngay dénk sa kaaraange ñooy say noon. Walan tarda anka al yahudu wala nasara xatta tattabia millatahum. Te ñooñu duñ tekki seen gemb, te dañuy gën a bari. Te buñ la xasee yilif ba yoral la sa kaaraange, dootoo amati suwaa. Ñoo lay diiri fu leen neex jaarale, luñ la digal nga def, luñ tere nga bàyyi. Ñaawteef buñ mën a def ak fuñ ko mën a defee ci kuñ ko mën a def, amoo ci loo ciy dénoncé. Ndax yow kat mënu leen a yàpp, ndax ñoo la yor. Ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Loola waral américains yi, israéliens yi, ñaawteef yu nekk ci àdduna bi yépp, ku ne ngay gis mu àddu ci àddu win wu dëgër ba mu des arab yi. Ndax lan? Ñoom américains yi ñoo leen yilif, yoral leen seen kaaraange, di leen sàmm, amuñ suwaa. Li lislaam di jàngale ci kaaraange muy sukkandiku sa bopp, nga bañ a jënd kaaraange. Bu jënd mënta ñàkk, jëndum ngànnaay lay doon te du doon sa baas, da ngay jënd ngir dolli, waaye du nekk jënd moo xam ne moom nga yaakaar. Contraire bu ñaar yooyu yëpp arab yi moom lañ def. Amérique lañ jël di ko fay impôt, jébbal ko seen réew yeeg seen suuf yeeg seen alal yeeg seen jéeri yeeg seen jaww yeeg seen géej yi ak seen ressources naturelles yi, seen lépp Amérique moo ko yor, di leen yëddul, di leen xoolal. Kii menace la ci yow, kee menace la ci yow. Te léeg-léeg kam naan la menace la ci yow, ay intérêt ma tax mu lay wax loolu. Mën na bañ a doon dëgg. Bu xeex ñëwee mooy xeex, ndax yow amooy ngànnaay, yorooy renseignement bay sumbub xeex. Looy dugg Amérique day yëg, looy génn day yëg. Ngànnaay boo ko soxlaa lu mënta ñàkk lay doon, te moom moo la koy jaay. Mayu la sax liberté nga mën a jënd feneen ngànnaay. Réewi arab yi rarement la ñuy jëflante keneen ci wàllu ngànnaay. Lu ëpp ci ngànnaay yi ñuy jënd, Amérique moo leen koy jaay. Danañ jëndante ak ñeneen nag, waaye li ñuy jënd ci Amérique moo ëpp fuuf, ndax moo leen yilif, yor seen kaaraange. Yaa ayuha alladina amanu laa tattaxidu alyahuda wa nasara awliya baaduhum awliyaau baad. Bu leen leen def ay kilifa, bu leen leen def ay péete, ndax seeni noon lañ. Loolu day tax li leen Yàlla digal ak fi mu leen jaarloo du ngeen fa mën a jaar 100% ak seen liberté. Ñoom ñi leen yilif, yilif àdduna bi ci wàllu kaaraange, ñoom ñuy dicter seeni loi, ñuy imposer àdduna bi système bi muy doxee ci wàllu finance, industrie alimentaire yeeg militaire yeeg industrie pharmaceutique yeeg yépp seen loxo lay nekk, ñoo koy contrôler. Kuréel yi mag yi ëmb àdduna bi yépp ñoo koy teg, sart ya koy tënk ñoo koy teg, njiit ya koy jiite ñoo koy teg, ñooy dicter seeni loi. Yéen al toppe ngeen di xalal doon ba faaw. Kon bu leen jébbale seen bopp ci kaaraange. Kaaraange kenn du ko caaxaane.
Bu mu doon looy jënd, bu mu doon looy jébbale sa bopp ñu la koy sàmmal. Am réew du doxe noonu. Di fay ñu lay sàmm, am réew du ci dëkk. Di jënd lu lay aar, am réew mënu cee dëkk. Ña lay jaay buñ la meree duñ la jaayati. Ña lay jaay duñ la jaay luy tax duñ la mën a duma, duñ la jaay luy tax duñ la mën a yilif. Surtout américains yi niñ fiire ci wàllu ngànnaay. Am na ngànnaay yoo xam ne sax pour ñu jaay la ko faaw da ngay jaari seen congrès ba bañ validé ko, ñu doon la ko mën a jaay. Ginnaaw ñoom ñi yiliful la ñuy fiire ci wàllu ngànnaay, dañoo jëlale ku ñu yilif. Turquie bi mu fi bëggee jënd ngànnaay lu Russie loolu di S-400, mu nekk ngànnaay lu sophistiqué ci jaww ji, 600 kilomètre lay couvrir, nday jor, càmmoñ, penku, sow. Fu ñu la envoyé missile wala avion de guerre ba drone kamikaze ba mboolem jumtuwaay yi ñu sànni ci jaww ji yépp jeex, luñ la ci sànni mu dëgmal si la, radar bi dala koy signalé. Am na bouton booy bës mu génn missile bu daw kari liñ la sànni, yàq ko ba du agsi ci yow. Mu nekk ngànnaay lu am solo ci wàllu jaww ji, nga xam ne réew mu ko am dana jafe menn réew mën laa tiim di la bombardé, comme nii Amérique di def Iran, tiim ay jawwam di ko sotti bomb. Nga xam ne Iran lenn rek la man mooy sànniwaat ay missile, waaye amul jumtuwaay yu doy pour mën a aar jawwoom ba avion bu ko traversé mën ko séen, mën a am jumtuwaay bu ko àjj. Anam googu moom liggéey gu ci liggéey bu ko mën a aar, donte am na ci ay jumtuwaay, waaye yim ci am doyul pour mën a intercepter dëgg-dëgg yiñ koy sànni. Moo tax toujours israéliens yi dañuy ñëw ba tiim jawwoom, sotti liñ bëgg a sotti lépp ci bomb, delluwaat. Américains yi itam noonu lañ koy defee, dañuy ñëw ba tiim jawwoom, sotti liñ bëgg a sotti, delluwaat. Moom fenn rek la mën a riposter, mooy jooraat leen ay missile ci barab yi seen intérêt yi nekk wala jëmmi Israël ci boppam. Ngànnaay loolu nga xam ne dafa am solo lool nag ci wàllu jaww, bi ko Turquie bëggee jënd, américains yi dañoo lànk ne ko doo ko jënd ci Russie. Mu insisté jënd ko, ñu teg ko sanction yi diis. Ndax lan? Turquie dafa nekk réew moo xam ne même bu fekkee état ba état wu laïc la, askan yi moom layiguñ, askan wu am histoire lañ, mu sukkandiku seenu làkk di ca jàngee ko wute xam-xam, doon ñuy dund ci seen liberté, maanaam di dem ak seen bopp ci wàllu kaaraange. Nanguwuñ benn réew mu mag am base militaire seen biir réew. Rax ci dolli OTAN, Amérique moo ko jiite. Gannaaw Amérique, Turquie moo jël deuxième place bi ci réew mi ëpp ay armement ci biir OTAN, te nanguwul américain yi am benn base militaire biir réewam di fa contrôler dara. Base yi mu am ci ay base yi jàmbur, base yi OTAN la, te moom membre la ci OTAN. Moo tax mu nangul leen ay base nekk biir réewam. Soldat yi Amérique mën nañ faa nekk, waaye ci turu OTAN lañ fay nekkee. Nangulu leen benn yoon ñu am fa seen base bopp bu beru bu ñu moom, comme nañ ko defee ci réewi arab yi. Loolu moo waral sukkandiku ci am njënd ci wàllu ngànnaay, nga ne sa base bépp jënd la, amoo dara loo mën a defaral sa bopp, loolu du lu wóor. Waaye li ko gën a tee wóor di mooy tayle sa bopp ci wàllu kaaraange, ñu yor la di la sàmm. Amook def, amook dindi, amook bëgg, amook bañ, fi la war jëme nga jëm fa, ndax dañ laa yilif ci wàllu kaaraange, amuloo ko sa bopp. Comme ni ko naar yi séq ak américain yi, loolu lu wóor a di la. Lu ñëw rek yaa ciy gën a sonn, ki nga àndal lu mu dugg dugalaale la ca. Te loolu wenn lay mënu koo yoonal ba mu doon aw yoon. Man am réew laa, am na ay réew yoo xam ne menace lañ ci man, kon xaaral ma dem dénkaane ji sama bopp ci wàllu kaaraange. Dénkaane sa bopp du solution, ndax ka ngay dénk sa bopp la nga koy fay, boo ko dajale woon 5 ans, 10 ans, man ci amal sa ngànnaayu bopp, mën a dem ak sa bopp. Ñaareel ba, loolu du aw lay, ndax àdduna bi ni ko Yàlla binde mooy képp ku fi nekk, ñi doon dund ba jóge fekk ñi fi nekk ñi ñëw a ci am. Képp kuy dund am nga ñu la bëgg, am nga ñu la bañ. Loo baax baax, loo bon bon, day am ñu la bëgg, am ñu la bañ. Ñi la bëgg nag mën nañoo ëpp ñu la bañ, wala ñi la bañ ëpp ñi la bëgg. Mën naa làqu wala mu feeñ, waaye ñaar yooyu moom moo fi am ba àdduna de àdduna ba na gën. Te ni mu valable ci kenn nit, noonu la valable ci am réew. Amul menn réew moo xam ne réew yëpp dañoo maase jublu ko, bëgg ko, sopp ko, di ànd ak moom ak jëflante ak moom. Loolu kenn mësu ko am. Réew moom ci mën a doon day am ñu ànd ak moom di jëflante ak moom, am ñu ko bedd du seq ak moom dara ndax bañ ko. Ñetteel ba it, réew yi ngay wax ne menace lañ ci yow ba tax ngay tay la sa bopp di fay ñu lay sàmm, réew yooyu nañ def ba am seen kaaraange bopp. Loolu du secret, du ay kiimaan. Gannaaw Yàlla tëjalu ko bunt la boo xam ne Yàlla tëjalu ko sax yéefar yi, waxuma la ak ab jullit, kon jullit ñoo ci gën a jekk. Nañ def ba nekk menace ci yow ci sukkandiku seen bopp ci wàllu kaaraange. Boo ko defee, yow yaay nekk menace ci ñoom. Loolu moo nekkoon santaane bi Yàlla, mooy waajal leen seen bopp ci wàllu kaaraange, mooy tax ngeen nekk menace ci seeni noon Nekk menace ci ñi nga xam ne ay noonu Yàlla lañ. Turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ngeen wàcc wàllu kaaraange moo leen koy may, ndax bu ngeen ko defut, contraire ba mooy am. Seeni noon danañ waajal seen bopp, su ko defee la ngeen waroon a am, ñoom ñoo koy am, ñoom ñoo mujj nekk menace ci yéen. Yéen du ngeen mën a nekk lu dul ay altoppe ci ñoom. Li leen Yàlla digaloon ngeen jëfe ko 100% sax da leen di jafe, ndax moomatu leen seen bopp ci dara. Loolu moom nañ jàpp rek nañ njuumtel arab yi la luñ war a jubbanti, dëppwut ak njàngalem lislaam ci wàllu wetu kaaraange niñ ciy doxe. Waaye du jar mukk ñu di leen ko woyofalal ak di leen ko layalal ci jàpp ne loolu war naa mën a nekk. Niñ jox, niñ jëflante ak Amérique, jébbal ko seen bopp mu di leen sàmm, ndax am na réew yu nekk menace ñoom, loolu moo jaadu. Déedéet, loolu jaaduwul, lu war a dañ la, ak noteel la ci ñoom rek. Te li feeg ñu ngi continuer ci méthode boobu it, l'islam day weddi dund ak néew doole ci tàqale gi ñu leen di tàqale, seeni noon dugg seen biir, ñi ànd ak ñee contre ñee, ndax aw nit doole luñ ko am am, bala nga leen a mën a faagaagal day fekk nga tàqale leen ba noppi. Jullit ñi buñ booloo kenn mënu leen a dékku, waaye buñ xàjjalikoo dañuy yomba daaneel lool. Loolu waral Amérique mi leen yilif du bëgg mukk ñu ànd. Te Yàlla subhanahu wa taala ba mu waxee wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, quwwa boobu lëntoon na ci saxaaba yi. Ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xuwa boobu lan la ci borom bi tabaraka wa taala jubloo jàngale, ban façon kàttan la. Yonent bi tekkil leen ko, ne leen: ala inna quwwata rami, ala innal quwwata rami, ala innal quwwata rami. Waa kàttan dëgg gi tax borom bi di wax mooy tàggat sa bopp ci wàllu sànni, diir ak jam, ndax loolu lu am importance la ci wàllu kaaraange. Loolu waral saxaaba yi daanañ faral di yar seeni njaboot ak ñenu yilif, di leen tàggat ci wàllu daw ak sànneek diir ak jam, ngir di ko préparé bu xare amee ca fa seen jamono tolloog ñoom. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp wax joo gis mu di ko wax ba yàgg mu téye ci ay baat di ko takkaraar, di ko baamoo ko baamuwaat rek, xamal ne baat yooyu bëgg na julli ñi jox ko importance lool, moo tax mu di ko baamoo ko baamuwaat. Alaa innal quwwata ram yi ba mu ko waxee ñetti yoon, solo si sànni am ci guerre moo tax mu di ko takkaraar. Loolu bari na ci waxi yonent bi lool, ba ci xadis bi mu waxee ne sax: alaa unabbiukum bi akbaril kabair talaatan, qulna bala ya rasulallah, qaala al ishraaku billahi wa xuququl walidayn, wa kaana muttakian fa jalas fa qaala alaa wa qawlu zuur wa shahaadatu zuur, alaa wa qawlu zuur wa shahaadatu zuur, alaa wa qawlu zuur wa shahaadatu zuur. Toppoo ko, toppoo ko, ndax bi mu wax wax ji da ko fekkoon soonu tëdd genn wet, waaye bi mu agsee ci catul wax ji dafa daal di jóg jàpp baat yu mujj yooyu di ko baamu, di ko baamu, di jubloo jox importance ci moytuloo jullit ñi yépp wax ju jëm ci seere loo xamut ak loo fekkewut ak seere lu dul dëgg ak wax ay waxi mbóosóor ak wax yu amut njariñ ak, ndax loolu li muy sànk ci temps wu jullit bi bari na, li muy yàq digganteem ak boroomam moo ko ëpp fuuf. Kon jëfi neen ak waxi neen ku dib jullit na ko moytu. Loolu mooy importance mu jàpp baat yi di ko baamu. Moo tax baatu xuwa boobu ba mu ko firee da ko baamu ñetti yoon, ba ci xarab Uhud keroog yahudi yëfari biñ dajaloo te seen yitte keroog moo nekkoon faatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax jàpp nañ ne buñ ko faatee rek lislaam daat fa yem. Saxaaba yi teel a comprendre loolu, mbooloo ci ñoom ñoo tatafu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko aar bu bëgg-bëgg yëfari bañ a sotti. Keroog lan la yonent bi doon wax Saad, Saad ibn Abi Waqas? Irmi Saad fadaaka abi wa ummi. Saad, sànnil, jotoon naa la sama wayjuru góor ak sama wayjuru jigéen. Muy wax ju rëy joo xam ne moom lañ mas a gis ci ku ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, pour jox importance sànni ni mu amee solo ci xare. Keroog nañu Saad ibn Abi Waqas 1000 bali fett sànni na ko ngir défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sànni googu itam mboolem réew yi gëstu ci technologie ba koy def ba di ko jaar ci ay machine di sànni ay missile fii àdduna bi toll, ñoo yilif àdduna bi, ñoo fi ëpp doole. Iran gi li mu fayoo kus néew ci digganteem ak Amérique mooy missile yi mu amoon préparé ku mën a daw ay distance yu sori, moom lay lancé ci ambassade yi Amérique yi nekk ci biir réewi arab yi ak base militaire yi nekk ci biir réewi arab yi, ñu fay jógee di ko song si. Moom lay dóor ci intérêt Amérique yi nekk ci golfe bi yépp. Nga xam ne ñetti réewi islam yi nga xam ne ñoom ñoo gën a jox gëdd ñett yooyu, ñoo gën a avancé ci wàllu militaire, muy Turquie, Pakistan, Iran. Bu dee réewi arab yi moom, ñoom dara doyu leen ci wàllu kaaraange li weesu jënd ngànnaay wala jébbale seen bopp ñu di leen sàmm, di leen aar comme nii ñu nekkee.
Kon ñaara ngi nii loo xam ne jullit ñi dañ cee wàcc ndigalul Yàlla. Buñ ko jéem a woyafal, buñ ko layal, nañ ko tuub rek te jéem a jaaraat ca yoon wa, te mooy tàqalikoo giñ tàqalikoo ba tax suñuy noon man ñoo jekku. Ànd gi nu Yàlla sant, buñ ko defoon, néew doole gi dadul am. Wa'tasimu bi hablillahi jamia wala tafarraqu, jëfewuñ ko. Ñaareel ba it, la ñu Yàlla dénk ci wàllu kaaraange, ñu fàggul ko sunu bopp, bañ a doyloo am njënd, bañ a jël sunu bopp di dénkaane di fay ñu nuy sàmm. Ñooñu nañ def ba mën a sàmm seen bopp, sàmm ñeneen. Nañ jaar ci yoon woowe ba mën a sàmm sunu bopp, ba mën a am liberté ci sunu diine ak sunu àdduna, mën a dund dund ko tranquille, mën a jaar fi Yàlla bëgg ñu jaar fa. Loolu moom sa bopp ci sa dund ak sa kaaraange moo la koy may, waaye jëndum ngànnaay ak fay ñu lay sàmm du la ko mas a may. Loolu dalay dolli ak yabel rek. Te mooy yoon wi arab yi sóobu. Ku jàpp ne nag li américains yi sumb ànd ko ak Israël mu jëm ci Iran, Iran képp leen tax a jóg, buñ ca amee ci moom liñ bëgg ci far ko wala jële fa ña fa nekk, installé fa la leen neex, ba Iran di dox ci istislaam gu mat sëkk ni ko arab yi defee, fa la affaire bi yam, jàmm na ñooyu. Kon juum nga, desa ngaa xam li xew. Xeex bi sax nekkul xeexu Amérique ci dëgg-dëgg, xeexu Israël la boo xamee ne nii moo ko taal yóbbaale ci Amérique, ndax moom mënta sumb guerre sans Amérique. Financement am, armement am, renseignement am, léppam Amérique la. Mu yóbbaale ci Amérique pour mu jàppale ko ci xeex bi. Ndax lan? Ñi nekkoon ci Moyen-Orient bi, tàmbalee ci Hamas, Hezbollah, ñoom ñëpp sàkkal na leen pexe. Kon léegi ki koy bëgg a dese mooy Iran. Lànk gi ci Moyen-Orient bi yëpp moo ko jiite. Domination bi Israël soxla ak Amérique yëpp moo ko gàllankoor. Réewi arab yi moom amuñ benn problème, ñoom nangu nañ bu yàgg. Kon seeni mbir amul problème. Waaye nag faaw ñu liquider kee ba noppi, ba ay mbiram féete boor, ñu door a jublu ci ñeneen ñi ci des. Loolu waral Pakistan dem di ànd ak Iran, ndax xam na ne bu gaa yi noppee ci Iran, ba liñ bëggoon ñu am ko ci moom lañ jëm. Buñ ca noppee ci Turquie lañ jëm, buñ ca noppee ci keneen ak keneen lañ jëm. Gaa yi li leen yitteel mooy monde islamique bi bu fi benn puissance nekk buy résister ci seen kanam. Loolu mooy jubluwaayu ñuy def xeex bi étape par étape. Mënuñ leen a dumandoo par kenn kenn lañ leen mën a def pour ñu mën a am liñ bëgg ci ñoom. Arab yi taxaw di seetaan ak a joxe njàppale réew mu Amérique di song, ñu joxe njàppale ba mën laa song. Ba muy song Irak ñoo ko dimbale, ba muy song Afghanistan ñoo ko dimbale ci seen baas yi, ba muy song Libye ñoo ko dimbale, bi muy song Syrie ñoo ko dimbale, tey jii bi muy songaat Iran ñoo ko dimbale. Même bu noppee ci Iran, ñoom ñooñu di ko jàppale sax duñ mucc ci ayu Israël ak ayu Amérique. Yàlla na Yàlla sàmm jullit ñëpp te aar leen, xel leen ci ak njub te kàttanal leen. Yàlla na Yàlla rékki doole Amérique ak Israël ak ñaawteef yi nekk ci réewi jullit yeeg pexe yi am ci jullit ñëpp, Yàlla bu ci dara sotti. Jullit ñi it, Yàlla na Yàlla dëgëral leen ba yoon wa leen Yàlla jàngaloon, rawatina ci wàllu kaaraange, Yàlla nañ ca delluwaat. Lañu Yàlla jàngaloon ci bennoo, Yàlla nañ ca delluwaat. Lañu Yàlla jàngaloon ci sukkandiku sunu bopp ci wàllu dund, Yàlla nañ ca delluwaat, ndax loolu képp ñu mën a sowe. Waaye parparloo beeg xaajalikoo beeg ñu jël ñee di dóor ca kaw ñee, ñee di faral ñee, loolu lépp ak néew doole la ñuy dolli rek. Ay jafe-jafe képp lay dolliwaat jafe-jafe yi fi nekkoon naka jekk, waaye du intérêt kenn. Ku jàpp ne ñi ñi jàppanteel rek ci ñoom la yëf yi di yam, bu noppee ci ñoom jeex na. Kon des nga xam ñiy jàppante luy seen programme, muy Amérique ak Israël. Ndax surtout Israël, Benyamin Netanyahu mee ko jiite waxoon na ci lu leer na ñun monde islamique bi lañ bëggul a gis benn réew bu amee nucléaire. Kon loolu teel naa leer, ñu xam ne Pakistan moom kon ci seen programme la bokk. Moom képp moo fi am nucléaire ci réew yi l'islam yépp. Turquie mais nga xam ne ci jëngumaan yi la bokk it, gaa yi xam nañ ne moom teel naa xam ne bu gaa yi noppee ci Iran ak ñañ bëgg a jiital ñëpp, ci moom lañ jëm si, ndax ni ñu jëflante ak moom rek wane na ko. Te arab yi ñoom ñoomu neen buñ àndoon doole l'islam lañu doon seen doole bopp. Buñ tàqalikoo nag léegi doole Amérique lañ soppi ko, ju muy utiliser waat contre mboolem réew yi jullit ñëpp, rawatina réew moo xam ne nag taxaw nga moom di jéem a woote sukkandiku sa bopp rek dem ak sa bopp, moom du la may mukk foo ko tale. Te fu mu la jekkoo dana la faagaagal, te bu lay faagaagal ay say mbokki jullit ñoo ko ci jàppale, comme ni ko arab yi defee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.